Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Sur Kewel Info tey nag ñu ngi fii si géej, ñu ngi fii si Thiaroye. Tonton Khadim di ko ziaraat bu wér, moom instant bi daa boo sax mat mat tuñ bi nii, ah moom ak doomu ndeyam ki nga xam te moom mooy Liiru Jaan. Lii mooy wan ni carrément nag, wax dëgg Yàlla, àdduna moom bu la dara dalee ngay xam say nit. Mais Liiru Jaan moom dañoo jàppoon ne ñoom ñaar ay Iran Iran, mais Liiru Jaan ak tonton Khadim ay seex lañ, ay faux jumeaux lañ. Xaw na ñoom ñaar ku dàq. Tonton Khadim, maa ngi lay nuyu.
Fatma, di wax baatu auzu billahi mina seytaani rajim. Xam nga tey sax naruñu woon a wax, mais il faut ñu wax ndax lu yëngu yëngu yëngalu ko ëpp doole. Di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñeenti waajur, di sant sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Suñu bunt ci sëñ Tuubaa muy sëñ Mour Habib, xalifa Daar Rahman, sëñ Cheikh Mbacké Daar Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem suñu kilifa googu. Di sant adduna bi yëpp, Sénégal yëpp, di sant ñëpp nag, di sant sama doomu ndey nga xam ni moo def lii, wax dëgg Yàlla. Di ko Waaw, di ko sant noo du ma def, waaw, di ko sant, waaw, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, muy bàyyi Rasul ak Bamba.
Mooy ko joxoon xaalis bi lii.
Di sant, di nuyu ay doomam. Tey boo gisee ñu wax nag, liiru mën na ma seere, di nuyu Henri mii taxaw, Henri nga xam ne mooy bras droit wu Pape Abdou Fall, muy sama xarit, di sama doomu ndey, di sama confidence. Xam nga Pape Abdou Fall, ñu seq lu ne maak moom. Tey ay nit bëgg a taxaw, bëgg a yàq suñu diggante maak moom. Te àdduna bi, nit bu bëggee yàq sa digganteeg nit, day ñëw wax la luy nuru dëgg te du dëgg. Te ku xam Pape Abdou Fall xam ne du waxantu, te mosuma xam ci moom ñàkk fayda. Nitu valeur la, nit la ko xam li muy wax rek moo nekk ci moom. Loolu laa ma sa xam ci moom. Ah, yaa ngi dégg. Ba tax na dama koy ñaanal Yàlla bi gën a feddali sama kóllëre ak moom. Xam nga ci ni ma taxawoo ci IASO, dem na bay lijjanti ay nit sax pour ñu jox ko xaalis pour mu faj ma. Kon loolu bu ko nit defee, yaakaar naa ni da ngay delloo mbum ca mboy mboy ma. Ba ci sama frère bi ma lay wax, sama doomu ndey bii ma lay wax, ñi ngi waxtaan barki démb sax ci Pape Abdou Fall ma ak moom. Non, sama doomu ndey bi ma lay wax, waaw, barki démb rek ñuy waxtaan ci Pape Abdou Fall, ma koy wax ndax kooku day sama doomu ndey, di sama lépp. Yaa ngi dégg, di wax ni di sant ñëpp. Henri mi moo ma daan fekk Abbas Ndaw di ma indil xaalis su ma waree faju, mu yëkkati jox ma. Xam nga, di sant ñëpp nag, diaspora bi moom mënu ma leen a fay. Di sant, am na koo xamante ne il faut que ma sant ko, benn yaayu Waly Seck mi ngi Norvège. Liiru yaayu Waly Seck la, musuma xaw ma ndax dafa xees, xaw ma ndax dafa ñuul. Li ma bëgg Waly rek moo tax mu ne ma jàppale, ay garab, xaalis, lu ne. Dem na ba jël médecin, jël ko en charge pour mu di ma faj. Ma nga ca Norvège te bëggul ma tudd turam moom itam, di ko ñaanal Yàlla.
Daa mel ne feebar daa am yeneen xarit yoo ci xam. Daa mel ne ñi nga xamoon ñëpp gisatoo ci kenn waa làmb.
Waa, xam nga Waa àdduna moom Yàlla xol lay fay.
Dégg du ma dégg nga naan maa ngi gërëm waa làmb.
Xam nga sama doomu ndey ngi nii, rakkam gisuma ko.
Balla Gaye.
Waaw, Tapha Tine, xam nga Tapha Tine. Tapha sama waay la moom Bada Dione. Tapha Tine, Tapha moom wax dëgg Yàlla, Tapha moom wax dëgg Yàlla nag, Tapha moo njëkk a ñëw.
Ah, Tapha Tine ñëw na. Kon kay waa làmb ñëw na.
Non, Tapha Tine, non, Tapha Tine bokkul, ndax dañoo am lu ñu seq. Da am loo xamante ni maag moom dañ ko waxtaanee ci combat bi ñu jëm.
Ah, mais waa làmb.
Baye Ndiaye rek dafa tëgg combat bu neex.
Baye Ndiaye.
Waaw, xam nga làmb ji dafa ubbeeku. Xam nga nit ñi nag ñi ngi may laaj Xaadim fu sa patron ne Pape Abdou Fall. Nit ñi chaque jour dañ may laaj Xaadim lu tax waaw Pape Abdou Fall combat yaa ngi taxaw. Mais prési il faut que na nga génne wane sa doole. Mais xam naa fiara bi muy pare, ndax xam fiara bi monde entier yëpp lay dégager. Kooku sama digganteeg moom, sama yaay bu doon dund moo ci mën a seede lu bëri. Kenn xaju ci. C'est mon frère. C'est mon frère, sama lépp. Ay Moo Ndiaye directeur nga xam ne liiru mi moo tax ma xam Moo Ndiaye. Moo Ndiaye amul lu ma defalut.
Ak ñam Babacar, ñeneen ñi, sama doomu ndey yi. Xam nga sama doomu ndey nag moom, kooku yaayam la ak sama yaay. Xam nga Fatma, sama yaay bu ma sam bësam masaana xonq, ma ngi ca dëgg, maa ngi ciy fen. Yàlla na leen Yàlla xippee ji àjjana. Su ma bëgg bësam masaana xonq, ci yaay sama doomu ndey bii lay dem. Bu demee day sama yaay day mel ni dafa jóge banque. Xam nga kon moom tey bu ñëwaatee di defal loolu doomu ndeyam jooju, di ko defal loolu, du ma mën lu dul sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla.
May ànd rek.
Rek mi ngi fi, sama doom. Waaw, xanaa xamoon ni combat Reug Reug Boy Niang, ñu bëri dañoo xamul ni Boy Niang moo gën a neex a bëreel ke sax Ama Baldé. Boy Niang moo gën a neex a bëreel ke Ama Baldé.
Ndax lan?
Lu leer laa lay wax nag tey. La ilaha illallah. Ñu am na ñu ma doon oote naar Xaadim, ah voilà, Reug Reug lii, Reug Reug laa, pour kontaan, pour bëgg ma far seeni camp.
Waaw, kon dañoo profité waale ba nga génnee.
Dañ doon profité, moo tax ma njuuy leen.
Mais Reug Reug wax na la combat bi.
Doom la.
Wax na la combat
Kan, Reug Reug? Sama doom la, sama taaw la, mooy papa ñam mayel, papa ñam Abdou Ndiaye.
Kooku ñoom Ama bi, est-ce que wax na la ko?
Déggoo li ma wax yëpp, yëg naa ko.
Wax na la.
Dama déggoo man la Reug Reug, Boy Niang moo gën a neex a bëreel ko Ama kay, kon nga xam ne yëg naa ko.
Reug Reug moo la woo wax la.
Waaw, ku ci nekk nag ni ñuy bëreeg yow du bokk ak ni ñuy bëreeg sa morom.
Day gën a yomb.
Fa Modou Lo jaaroon rek la ñuy ñaan Yàlla jaaraat fa. Waaw, de du mënuñu tas Pikine, ñaanuñu Yàlla sax. Waaw, médecin bi nag, sama médecin waa Abbas Ndaw, waa Abbas Ndaw, sama médecin yi may faj.
Ah, nee nañ la.
Neen temps yi liiru jaan lañ dégg mu naan man damay ratatati, ñu ne ma Xaadim ratatati yi wàññiku. Bamba moo ma ko ak fay ak jigéen ñi nekk ak ñam ndey ñi nekk Abbas Ndaw, sama jigéen ñi may faj. Neen temps yi damay ratatati rek, ndax wute naag ba ma fay ñëw naan oh Fatma nag, Fatma nag, ay jamono nag, Fatma, ay jamono nag, ah wax dëgg.
Ay jamono.
Jamono nag, wax dëgg Yàlla moom xel mi demoon na de, ak li may am fit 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 fit. Léeg-léeg ma ne Yàlla te fu ay Serigne Touba sama xarit ba, ay waay, léeg-léeg may xoola, léeg-léeg may génn xool mbedd mi naan ay waay, fii laa daan fi di xëy rek naan Xaadim fii la daan toog.
Boobu da ngaa saalitoon.
Ah déet, suma bi yóbbu Iyaaso laa président, maa jékki-jékki président neexu ko de. Pape Abdou Fall, samay bagage laa jékki ne buqet di gërëm waa Iyaaso yëpp nag. Colonel yeeg jigéen ñi fa nekkoon, say morom yi ma doon faj, di leen ñaanal Yàlla, ku fa dugg Yàlla na nga wér. Di wax ni àdduna, billaahi wallaahi tallaahi, damay ñaan Yàlla na ma Yàlla fay sama xol. Awma lu sama xol, barki Serigne Fallou Mbacké, Yàlla na ma ko Yàlla fay. Xam nga lu tax Fatma, man awma lu bon, ëmbalu ma nit lu bon. C'est que su ma amee lu mën a xari rek dama koy génne. Pape Abdou Fall, lu toll ni Fiara ku la koy jox, gérer sécurité bi ba pare, yëkkati fay la ba pare, buuñaa la aar yi moo ma koy jox, kooku di nga am ak moom problème. Nit ñi nañ arrêté, bàyyi leen di say saytaane gi. Je arrête, du ma ne je arrête, c'est terminé. Waaw, c'est terminé. Kuy jàpp jaan doo faale ji cey rek rek cey rek naa la yëgal leen rek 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 heure bu amee xew caare yi rek naa la yëgal leen de. Di gërëm caane suñu jabar ju baax ji. Xam nga di wax ni rek rek combat mii mu jëm, heure bu ñëwee fii, ku fi amoon ngéntel taaw sax aj ko.
Ndax la?
Kenn du la seet, kenn du la ñëw.
Ñaari combat yi mu jël, est-ce que baax na tamit jël ñaari ala Modou Lo yi mu def nii instant wax jaa ngi.
Su ma sañoon sax mu teg ci bu Balla Gaye wala Tapha Tine. Waaw, bu Balla Gaye wala Tapha Tine, man su ma sañoon, waaw.
Waxee am na combat.
Kenn Reug Reug sama doom la, sama digganteeg moom kenn xaju ci. Man am naa droit. Ah, Reug Reug bi mu amee kii jaan mi taxaw bi mu damaa juum, xutta mi bi xutta bi mu amee lu ko naqari ci rakam la de guerre ak rakam kii guy gi, mais daa taxaw génn wax, mais ba mu jeexee jeex na. Te gis nga rek am naa lu ma naqari, sama doom la. Seytaane yi borom gémmiñ gu rëy gi nga xam day yuur rek ke nekk xam nga coach lan la, coach ba nekk Europe, xam nga nan coach boobu nga xam ne gémmiñam gu rëy gi mel ni xam nga coach Babacar yi, kooku mu entraîné, ban mbër ngeen gis mu entraîné?
Ah, bàyyi kooku di coach international.
Génn commencé wax Reug Reug sama doom la. Barki démb bi jël nga baayam muy Alaaji Kan, dégg nga lim ci wax. Sama doom la, sama fils, sama alal la. Xam nga rek lan laa seq ak moom ginnaaw Yàlla, roi des arènes.
Mais waa Pikine nee na moom bii du baax, Modou Lo di.
Ah, ñoom ñi nga xamante ni ñoom léegi dañoo taamu di jël ñëw ñaari mbër, benn mbër, ñoom ñu ku ñëw dañ lay sot. Def nañ ko ci Modou Lo, amuñ ci ndam. Samay booy lañ nag, waaye nag booy ñaa moom na xam ne nag damaa xam saraxam de.
Boy Niang lan mooy saraxam?
Maa ko juddlu.
Maa ko juddulu. Waaw, di nuyu nag sama doomu ndey nag. Bu ñu waxante dëgg, su kaf yi jeexee dara dëgg deex. Golo la nag. Kaña la. Waaye sama doomu ndey la. Xol bee rafet. Liiru. Liiru xol bee rafet. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, xol bee rafet. Kii yorul lu bon. Yorul xolu kiñaan. Kii Baay Faal la. Nañ waxante dëgg. Ak lu mën a xew nag. Mais sama diggante ak moom nag du yomb. Waaw, ndax gis nga ko temps yi day sañse rek. Weer gis nga plaqué gi, xoolu jëlal montre bi. Jëlal, jëlal. Waaw, yaa ngi dégg. Day sañse ci sama feebar bi. Commerce na cee commerce heure bi daaw ooro fi woon. Bu fàtte daaw ooro fi woon.
États-Unis bañ koy woo téléphone.
Compte yee bloqué.
Ci loo ne
Fatou, maa ngi lay ziar bu wér, di la bëggee bu baax Fatma Dia. Di leen nuyu, di nuyu waa kër, di baalu ak ñëpp ci weeru koor gi. Ñu dugg ci bisimilahi rahmaan, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, tey soo gisee ñu ñëw fi tey, rafetal rek, nga xam ne àdduna amul solo, comme li wax ci digganteem ak Pa Abdou Fall. Mook Pa Abdou Fall soow la at suukar, xooyal tuur, xooyal naan, xooyal tuur. Kon nag ku ciy wax, waaw, comme sama diggante ak Balla Gaye. Léegi nag loolu la ñëwoon pour rafetal nag. Waaw, loolu la ñëwoon pour rafetal. Ñu ñëwoon fi, mu am nu mu demee woon, mu am ay coow yu si juboon, ñii ñi di wax di bu ko jaxaseeg patron Pa Abdou Fall, muy leeral loolu tamit. Waaw, non, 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 ñoom ñoo amuñu problème sax, waaye xam naa ni saytaane yi, waaw, ñoo fa jaar bëgg leen a jaxase. Loolu la doon jéem a leeral nii tey, moo waral tam lii man tam ma ñëwaale, ndax commencé woon mi ngi doon yàq sama der, commencé doon wax, ndax fi mu ne temps yi dafa cokkal, te li tax mu cokkal man xam naa ko. Waaye diggante ak Pa Abdou Fall daal kenn xaju ci vraiment, soow la. Xooyal naan wala xooyal tuur rek, dégg nga, ndax moom li mu wax ci Pa Abdou Fall ñëpp dégg nañ ko. Pa Abdou Fall tam nekk ku baax, ndax gis nañ taxaw mu taxaw Xaadim Njaay ci feebar bi, vraiment gis nañ taxawaay bi yëpp yëpp yëpp, vraiment ni mu ko jàppalee ak di ci daj ay coono tamit vraiment. Te man loolu rek laa ci bëgg, ndax xam naa ni li ma ci bëgg loolu la ci Pa Abdou Fall bëgg, te li ci Pa Abdou Fall def sax man def ma ko ci, ndax Pa Abdou Fall wuti na ay moyens, def na ci ay moyens, jàppale ko tey ba Yàlla dimbali ko ba mu toogaat di wax. Te wax ji nag laa bëgg mu wàññi ko, na wàññi wax ji, ndax wéragul 100%. Non, des na tuuti, des na, wéragul 100%, na bàyyi wax ji. Mi fi mu ne xol bi.
Nga po xapu ay waay, ngir Yàlla dimbala ma ak sa gémmiñ gu rëy gi, sa gémmiñ gu mel ni laa lay mbépp. Maa ngi sant Yàlla. Su ma sant loon Yàlla dinaa mën a wax.
Damaa bëgg nga sant Yàlla baax a baax a baax a baax, waaye na bàyyi wàññi wax ji. Barki Demba Ndiaye la génn fii, lu nekk mi ngi ko wax naan man damay feebaram bi dama ci commerce ak yooyu. Man su ma dee si commerce feebaram bi Yàlla xam na, su ma si commerce wul Yàlla xam na. Man li may ñaan Yàlla moom mu delluwaat ci activité am, uuf njabootam, comprendre nga, ndax làmb da ko soxla. Comme
Dañ ne ma liiru jënd na chambre à coucher bu bees. Kiwir ay nit a ma ko wax. C'est salle de vente.
Yaa ngi nii ñu bëgg la jax, ñu bëgg la woon a jaxase ak Pa Abdou Fall. Waa léegi nag soo ma waxee loolu kan ndax la, ndax xaalis, ndax xaalis. Ñu bëgg la jaxase Pa Abdou Fall ndax xaalis. Te yow Pa Abdou Fall yaakaar naa ne su la yokkul du la wàññi. Te lii tey nii wane na ko. Ah, mi ngi ci gafa gi. Bu fex wax xaalis da njaboot geeku tiim. Henri daal mi ngi nee taxaw, def na li muy def, tubaarikàlla maasa. Pa Abdou Fall gërëm nañ ko, sant nañ ko ci feebar. Ñi ko jàppale ci feebaram bépp gërëm nañ ko. Àdduna doomu ndeyam ji nga xam ne tubaarikàlla moo ko yëkkatil këram gi, defal ko ba mu ne booy, kooku bëggul ko turam. Ku baax la, gërëm nañ ko, sant ko, mel ne ko li mu ko defal man la ko defal. Comprendre nga? Mel ne li mu ko defal man la ko defal. Vraiment ñu ngi koy gërëm di ko sant, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Voilà, waaye nag lu mu gërëm gërëm ñooñu, na gërëm ay nitam, nitu démbam tamit. Waaw, ndax xam ni àdduna amul solo.
Mais liiru.
Waaw.
Liiru.
Waaw.
Nitu démb lu jar a fonk la. Xam nga am ndaa toj ndaa du tax nga bëri ndaa. Man yow ku ne xam na ni man su ma engagé wu ci nit rek. Fatma sax da koy wax. Fatma mii li muy doon jigéen. Fatma li muy jigéen sax, Fatma day taxaw na ma: Xaadim, man leen rek ma neex ci yow, da ngaa mën sa nit.
Waaw, da ngaa mën sa nit.
Man su ma ànd ak nit, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, suñ bokkoon ndey ak baay ngay dal ci kawam sax ma dal sa kaw.
Waaw. Àggale. Dégg nga li ma la wax? Loolu kenn wéretu, dafa mën nitam, ndax taxaw na fii doon wax sama nit lu ne, ndax Pa Abdou Fall moom mi. Waaw.
Fiara bi la ma bëgg a yoxoo soo pour ñu jox ko sécurité bi.
Loolu moom.
Waaw, déedéet, déedéet, defal nag rek. Fiara bi la ma bëgg a yoxoo soo pour ñoom aari jox ko sécurité, moo tax muy daw di làqu. Yaa ngi dégg? Xam nga fii nag la ñuy jàppante, fii la ñuy bàyyante maag yow ba.
Waay waay, yow daal, man daal fi ne daal xam naa daal, man daal.
Ci xaalis fan yii nag moo xew.
Non, moo Waaw, non, garaawul, maa ngi koy ñi ñaanal mook ay doomam.
ñaari avance la jël.
Yàlla defal leen jàmm te musal leen cat at làmmiñ at seytaane. Li comme ni mu ko waxee ne Reug Reug doom la, te loolu dëgg la, yàgg na koo wax. Comprendre nga? Bu leen kenn jaxase, Reug Reug sa doom la. Man nag, man lu baax dong laa jublu, bëgguma fi nga nekk fii di wax ay wax yu ñaaw ak lu ne, waaye fi mu ne nii dafa cokkal ndax lii.
Waaw, ndax kër gi tubaarikàlla macha Allah, waa ji ko defal lii, gërëm nañ ko, sant nañ ko, baax la. Ndax man tam ñëw na fii moom paas ma ko moom téléphone, mu yëkkati teraanga jox ma ko. Comprendre waaw, teraanga.
Wax na ko de.
Waa garaaw.
Luñ la musul defal.
Te nee na ma du yem ak yow foofu. Ndax moom du yem ak yow foofu. Xam nga àdduna li ci am solo rek mooy àdduna li ci am solo rek nañ ñaanal Pape Abdou Fall ak soxnaam yu baax yi ak doom yi Badou Diaw taawam ak Henri mii ba ci Fallou Ndiaye. Xam nga ndax Henri ba ma ko Henri dafa fier ci Pape Abdou Fall.
Non, nit noonu lay.
Henri boo koy xool da nga naan doomu Pape Abdou Fall la. Man boo may xool da nga naan frère Pape Abdou Fall la bu bokk ak moom ndey ak baay. Yàllaa ko def. Ba pare ñu ñàkk ay caaxaan. Pape Abdou Fall.
Xas na ma fi guddeeg bëccëg leen ndax Pape Abdou Fall bëgg maa jaxase Pape Abdou Fall moom mii bëgg ma fay jaxase Abdou Fall. Pape Abdou Fall naan ma sa kuus kon bi ngay bàkkoo ay Pape Abdou Fall promoteur day njool, président day njool, waa président day jantal ko.
Nag promoteur yëpp nekk nañ benn. Pape Abdou Fall mooy seen patron.
Combat yi nekk fii nag xanaa yëgul.
Non, dafa xew nag.
Combat yi laa.
Xew di nuyu Baye Ndiaye ak Abdou Aziz Ale Ndiaye. Luñ tëggul baaxul. Baye Ndiaye ak Aziz Ale Ndiaye. Luñ tëggul baaxul, maa ko wax. Ñoom ay ndax xamul tax dañoo baax. Wax dëgg Yàlla ñoom ñu seetaanuñ ma. Waaw, ak kii Diop. Ibrahima Diop Kajoor Production nga xam ne sama goro la. Xam nga ak DJ Yves, ak DJ Yves bu Dakar Acte. Di wax ni diaspora bi tamit maa ngi leen di gërëm di leen sant. Fatma.
Waaw, wala nag laa déglu.
Fatma, CNG bi moom nañ fi jógee rek may nu.
Waa CNG seet nañ la.
Non, dañ fi jógee.
Ak Abou Gueye tam ñoo ngi ko ci gërëm, jàpp na ci Abou Gueye. Abou Gueye ñoo ngi koy Abou Gueye.
Seri Thiané, Seri Thiané. Xam nga li war ni réew mi am na ñoo xam bëgguñu kuy souffrance. Abou Gueye borom aéroport. Waaw.
Waaye dégg naa li nga wax sama rakk ji nag, dégg naa li nga wax sama rakk ji ci combat bi. Yow soo ma gisee mel na gis nga ñëpp, gis nga Balla Gaye. Kon nag am waroo fi nekk fii di wax ay say wax yu ñaaw.
Fawzeyni kat da ngay waaru, moom daa tiit, man comprendre naa ko Fawzeyni.
Yow mi yaa tiit, yow mi yaa tiit, yow mi lekk ñaari avance. Sa doom ji lekk.
Non, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, xam nga léegi, xam nga yow man xale laa yor.
Waaw, xale nga.
Bébé laa yor muy rëg-rëg.
Ñun tam xale yu ndaw lan.
Sey cey Pikine nelawatuñu. Nelawatuñu ba yandoor de.
Sama yoon nekk ci.
Pikine.
Sama yoon nekk ah lu sama yoon ci loolu. Non, lu sama yoon. Sama yoon, man Guédiawaye laa dëkk de. Moom moo ko apik, man sama yoon nekku ci, man Guédiawaye laa dëkk man.
Attention de, combat bi nag. Combat bi nag. Ci la ñuy xam ndax kan mooy sama doom man.
Yàlla na la Yàlla jubal ak sa doom daal, Yàlla te musal leen saytaan ak làmmiñ.
Yàlla ñu Yàlla lafal cat. Seytaan yi ñu bëggoon a jaxase ak ancien mbër yi ak mbër yi nekk ci kii bi, yi mbër yi nga xamante ni seen verre lañ sol ak seen i montre plaqué bëgg pare woon pour soccu.
Man daal li may wax di ñaanal sama rakk yi, combat yi ñu jëm, Yàlla na nu Yàlla may ndam. Muy Balla Gaye 2 daan sàjj gi, Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy. Saa kees combat bi mu jëm, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Saa kees Yàlla na ko Yàlla guy gi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Aline Sey ñoom papa xale yi am combat yëpp Géejawaay, Jackson Thiat Daouda Fall, kii nu mu tudd, kii nu mu tudd sa Pambaay 2, ah waaw, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla may ndam. Ñi amagul combat, Yàlla na Yàlla may combat. Aline Sey Junior, Aline Sey Junior am na combat, am na combat mooy Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kii laax ñi amagul combat, Marley at kii nu mu tudd, waaw Marley yaay, waaw ay ca.
Marley Ahmed Dem du combat.
Dégg li ma la wax, est-ce que Marley dina ko nangu?
Waaye lu mu ciy ragal, Marley daa am lu muy ragal. Ay Marley daa am lu muy ragal. Combat la.
Attention de.
Su ñëwee ñu bëre, pare nanu. Waaw, Marley pare na. Marley pare na.
Baye Ndiaye, Baye Ndiaye. Billahi soo pare pare naa.
Pare naa.
Waaw.
Marley
pare naa, Yàlla na ko Baye Ndiaye tëgg. Même kii sax Nandi Fall.
Waaw.
Ba ci général Malika. Ku ci pare Issa Pouye may la chance.
Man daal géej.
Bu yàqu na. Combat bi yàquwaat na. Yàquwaat na. Non, yàqu na. Issa du ma damay dégganteeg moom, yàqu na.
Ku la ko wax?
Waaw.
Ah man de yëguma ko. Bousse nee na combat bi taxaw na, moo ko Issa Pouye taxaw. Comprendre nga? Pape Thiam 2, Yàlla na ko Yàlla may combat, mi ngi ci ay entraînement. Lac de Guiers 2, grand champion, maa ngi koy ñaanal. Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 avance yi ñu jox mën na ko, suñu ko jox avance Reug Reug mu jël. Reug Reug suñu ko jox avance Reug Reug, Lac de Guiers jël. Suñu ko avance Gris Bordeaux, Reug Reug jël. Avance Boy Niang mu jël. Avance Modou Lo, kii boobu Modou Lo, lu ma ciy ragal. Lac de Guiers dañ ko war a jox combat. Lac de Guiers dañ ko war a jàppale. Comprendre dañ ko ni ñuy joxe gars yi ay deux avance, trois avance, lu ma ciy ragal.
Avance Reug Reug.
Lan laa ci ragal?
Lac de Guiers.
Lan?
Avance Reug Reug.
Waaw yow lan, waaw yow.
Buñ ko joxee mu jël.
Bi léegi suñ ko joxee troisième combat moog Reug Reug mu jël.
Aziz Ndiaye wala Mansour, ñëw leen, ñëw leen.
Ah Baye Ndiaye ñoo ngi lay woo. Ah Lac de Guiers avance Reug Reug, Lac de Guiers pare na. Mansour avance Reug Reug, Lac de Guiers pare na.
Kële Makan, ñoo ngi leen di woo. Lac de Guiers, dama bëgg ñu tëgal ko combat tout de suite, tout de suite. Loolu laa bëgg di ko ñaan, di ko ñaan ak lu làmb ñëpp ñu jàppale ma Lac de Guiers ñu tëgal ko combat, ndax ñëpp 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 suñu amee combat tu amul combat dafay nur leen ñaari avancé, ñetti avancé, te Lac de Guiers amu ci. Du ma neex, du ma neex ndax lu ne maa ngi koy dégg. Man na ma ñaanal Lac de Guiers mu am combat.
Xam nga ne làmb ji maa fi ëpp adversaire. Sama doom xaritoowul ak kenn, xaritoowul ak kenn. Xawatur ak ale boo gis am na.
Ay sa kees.
Ale boo gis am na retour. Billaahi wallaahi, maa ngi la koy wax, gëmoo ko.
Mais médecin bi nee na nga wax wax.
ale boo gis waaw, wax nga dëgg, médecin bi ma ko Waaw, médecin, waaw, attention de, gis nga ale boo gis am na retour.
Wax ndànk.
Sa Thiès yàkkamti wuñ ko de, ñaari xale lañ.
Sa kees ay sa ma ne combat boobu, incha Allah rabi, ku ciy wax da nga wax loo xam. Saytaane yi nga xam ne ñoo fi nekk di ruumanaat ñaari nit ñu nekk ci làmb ji mel ni ñoo moom làmb, ku moom xar mi da nga bàyyi buum bi di jaxase àdduna. Nan ko bàyyi, nan ko bàyyi, di jaxase promoteur yi, di jaxase mbër yi, nan ko bàyyi.
Maa ngi leen lancé depuis, billaahi.
Barki Serigne Saliou Mbacke, ku wax sama rakk dara, billahi wallahi, te sa kii bi laay dagg, sa cuucu bi.
Ba pare nag ñu nee nañ ay jumeaux lañu, te jumeau boo xamante ni gis nga jumeaux yi.
Kenn ki foko cher la.
Waaw.
Kenn ki kuus kondrom.
Mongol, mongol.
Xew dong nag.
Mongol.
Dañoo xew.
Xew ñu de, xew.
Dañoo xew.
Mongol nay rafet nag.
Nekk ak say temps, ñoom ñoo fi am instant bi seen temps.
Mongol non.
May wax nekk ak sa temps.
Buur moom na bàyyi liiru, seytaane la. Ndax buur moo kii la woon, syndicaliste la woon, tailleur yi ca Grand Yoff.
Ak théâtre kat.
Ak théâtre bi doxul, mu ñëw gis wax bi gën a nooy, mu ne naa ci yow sóobu. Kii dëkk nga xam ne moom passion ba ca Kër Massar, xam nga ko, restaurant ba
moom. Waxoon nga ma ko, am na koy jaar.
Waroo leen.
Moom lay coro.
Ngeen naani ndox.
Lay coro, boo ko gisee ndaw si ñoom ñaari nduro.
Ñoom ñaara nuro. Man daal xam naa ne ku ciy wax samay rakk te waxoo loo xam di nga dégg sa musiba. Daw ma ci saala yaay ndeer nag, billaahi wallaahi wa taala, moom mii tey su waxee samay rakk lu mu taw dégg musibaam.
Yow it waxal sama rek loo wax di wax. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, boo ko waxee ak fi nga, waaw, naa wax nga dëgg sax, merci, waaw.
Yow wéru.
Ino kaynak yoon fa yirif.